Diwaanu Touba Madiana ak li ko war, yéen a ko doon laaj, yegsi na. Nee naa la jaaxle jeex na ci sol yére bu rafet avec Samb Couture. Waa kër Serigne Cheikh Issa Diène, Ndonga Samb nekk fële ca marché Madiana di ñëw bépp façon ñëw boo bëgg. Boo fa demee sa xol dina ci sedd, moo xam ñëwu góor baa muy jigéen, mag ndaw, bépp façon ñëw boo fa demee sa xol dina ci sedd. Man ngaa jokkoo ak Serigne Ndonga Samb ci numéro téléphone yi: 76 720 05 92 wala ci 78 474 21 99. Kooku mooy taalibe Serigne Issa Diène, xale bu baax bi yaru, ñëpp ko ràññee ci mbaax. Képp ku maaseel jamono rek bàyyi nga ko xel. Kii mooy Ndonga Samb. Nee naa la kii kum ñëwulal solooru rafet, ma nga nekk fële ca marché Madiana. Bépp façon ñëw nga bëgg, moo xam ñëwu góor baa muy jigéen, robe bu tay baas tay maan ba ca ñëwu góor yépp la ñuy ñëw, amul góor, jigéen, mag, ndaw, bépp façon ñëw boo fa demee sa xol dina ci sedd. Kii mooy Ndonga Samb. Nee naa la xale bi nga xam ne ñëw rek lay def, bu la ñëwalee ba génn ñépp ne gongo. Kooku mooy Ndonga Sarr. Di la laaj kan moo la ñëwal, dawal gaaw nga seeti ko balaa xat, ndax tabaski gi jub si na. Dangaa am màggal baa ngay cant wala sax ngay gàmm, tabaski gi bëgg foo sañsee, dawal gaaw nga seeti Samb Couture, waa kër Serigne Cheikh Issa Diène nekk fële ca marché Mbaar ya. Xale bi nga xam ne Serigne Issa Diène rek la bëgg, def ko ci xolam, ñaw rek lay def. Képp kum ñawalul solooru rafet, kooku mooy Ndonga Samb. Mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 76 720 05 92 wala ci 78 474 21 99. Ma nga nekk fële ca marché Mbaar ya. Dawal gaaw nga seeti ko balaa xat, ndax kat tabaski gi ñëw na. Kooku mooy Ndonga Samb, xale bi nga xam ne dagg rek lay def. Avec Samb Couture, la qualité fait la différence. Dawal gaaw nga seeti ko.